قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروح يلاو.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a sell te gën a tedd ci nuyoo yi, di jottali nuyoo Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, di ko jottali Sëriñ Muntaxa Bachir Mbacké, di ñaan sa Borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Ñëw ci bis bi nag, dañ ci am mbégte mu rëy. Bi ñuy jóg di ñëw, président yàpp ñu ngir bu ñu ñëwee teewee bis bi, ànd ko ak yéen, ndax ku ne xam na ni soxna suñu maam Soxna Jaara, fu ñu ko tuddee, xel yépp dañuy dem ci jikko yu rafet ak pas-pas, waaye day dem ci mbaax ak jaamu Yàlla. Ndax ni ko sa waajur wu baax wi, Sëriñ Mouhamadou Bachir Mbacké, melalee ci Minanul Baaxil Xadim, dafa wax ni Soxna Jaara di Mariama Bousso dafa doonoon jigéen ju baax te sell, jigéen ju am diine, jigéen ju bari lu muy jaamu Yàlla ci ay julli, woor ak saraxe. Sëriñ Basiru teg ci ni mu doone nit ju jigéen joo xamante ni dafa sàmm wonte woon digganteem ak boroomam, waaye sàmm wonte woon tamit ak digganteem ak ki ko Yàlla boole loon. Daan yar njabootam ci diine, di leen nettali dundu gaañu baax ñi ngir ñuy mën leen a roy ca nañu nekkee woon. Loolu mooy waxi Sëriñ Basiru ci Minanul Baaxil Xadim. Kon sunu maam Soxna Jaariyatullaahi ndam la ci bépp jullit, rawatina ci bépp murit, ndax jikko yu tedd yi mu lamboo woon ak taxawaay bu am solo bi mu taxawee woon ci wetu Sëriñ Momar Anta Saly Mbacké, ci topp ko ak liggéeyal ko. Moo tax tey kenn natablewul ni royukaay bu mat sëkk la. Ba tax na foo dem, muy fii, muy ci àdduna bi, rawatina nag ci Poroxaan, ay turandoom lañ fay fekk, ñu leen di yar ci diine lislaam, tàggat leen ci jikko yu rafet yu ñu gërëm, ñu doon it ñoo xamante ni ñu mokkal ak a wattu Alxuraan la ñuy doon. Moo tax mbégte moo mu rëy moomu nga xamante ni yaatu na ba wesaaru ci àdduna wi, ñu gis ko ci ay turandoom, waaye gis ko ci tamit bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi roy li nga xamante ni moom la nekkee woon. Moo tax bu ñu ñëwee fii, du ñu mën lu dul tàmbali ci sant Yàlla ci bokk gi ñu bokk ak yéen bis bi. Ku ne gis na liggéey bi nga xamante ni Serigne Moustapha Bassirou tàmbali na ko fii. Liggéey boobu Serigne Bassirou, Serigne Touba santoon ko, dafa wàcc ñëw ci Serigne Moustapha Bassirou, mu wéyal ko ba ci Serigne Mountakha mi nga xamante ni moo fi nekk. Te ku ne xam na yitteem ci dundal bërëb bi, waaye ak di ko yeesal ak di ko taaral ak lépp loo xamante ni sëriñ bi namoon na ko mu nekk ci. Kon du ñu mën lu dul wax leen ci turu président de la République, Son Excellence Macky Sall, ni mi ngi feddale kóllëreem bu baax a baax a baax a baax, di tamit di leen ndokkeel ak di ziyaara sëriñ bi ci bis bii ñu fekkee wat ci jàmm. Mi ngi leen di santit bu baax a baax, di leen gërëm ci seen taxawaay bu mat sëkk bi ngeen taxaw ci kanamu njaboot gi, di dellu di leen sant bu baax a baax tamit ci ñaan gi ngeen di ñaanal réew mi, te lépp ñi ngi koy gis, nit ñi di ci teg seen bët. Di gën a sàkku ngeen ñaanal ko yéeneem àgg ci réew mi, suñu Borom def ci Sénégal yi gën a yokk sax lay wax ci Sénégal jàmm ak xéewal, waaye defal ko réew yi nga xam ni yépp ñoo ñu wër ak fépp foo xamante ni jullit mën na faa nekk ci àdduna bi.
Di nag laata may wàcce sama kàddu, di ñaan ngeen ñaanal ko ci yan bi nga xamante ni yan nañ suñu borom yan na ko ci fan yi weesu, mu nekk président Union africaine. Di ñaan ngeen ñaanal ko mu am ci lu kawe njortam, liggéey ci liggéey boo xamante ni lépp luñ ci doon xaar ci jàmm ak ci defaru ci biir Afrique, suñu borom defal ko ko bi jaay Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaye xanaa Mbakke, bala ñu lay jox kàddu gi, ñun ñëpp ñu ànd ñaan Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg. Cheikh Mountakha kat walu bañ la ko def fa mokk te kenn déggul kuur ga. Sëriñ Bamba maamam képp a ko ñor ak liggéeyal yoon wi ak taxawu diini ji ak lislaam bi ak bëgg Sénégal dara bañ a yàqu. Kon sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Bismillahi rahmaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit yi fi daje yépp, Sëriñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu te di leen nangul seenub siyaare. Nuyoo bi nee mi ngi ci jiital kilifa àdduna yi nga xam ne ñu ngi fi, mu tam lu ci Antoine Diome mi ak ñi mu àndal ñëpp ba ca ña gën a ndawe ci bureau ya. Sëñ bi mi ngi leen jotal seenu cant di ak cantam bu baax, te leen xam ne li ngeen def de xam na ko bu baax a baax, ndax boole ngeen ñett yoo xam ne lu am solo la ci nit, muy seen jëmm ak seenu ñaq ak seen waxtu, lépp boole ngeen ko andi ko ngir sëriñ bi, wormaale ko ko. Loolu mi ngi leen di sant bu baax, ñaan suñu borom mu dool leen taxawaay bu baax, te dool leen jubale, te doole barkeeli seen liggéey te lu koy yaatal. Nga xam ne fii ngeen nekk, noo ngi leen di sant, waaye ñu tam war ngeen a sant Yàlla, ndax ab teen la rek bu ñu roote, kenn ku indi sa baat, indi sa ndab, boo roote ñu duyee la. Teen bi ndoxum paju aaju moo ci ball. Kon ni nu fi nekkee ni ngeen fi war a ñëwee. Yaatal nañ leen nag bu baax a baax a baax a baax. Dañaare nag ci dara sëñ bi lépp loo xam ne aajo woo ngeen te ñëw ko fi, suñu borom defal leen ko, boole ko mbindee ci dara sëriñ bi. Di leen sant bu baax, di rafet seen bu baax, di gisit nag jëf yi nga xam ne jëf ngeen ko fii, diggante ndox ak làmp ak yoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu mu ngi ci Lamiñ Bachir mi dana leen ko leeralal. Di sant nag ginnaaw bu loolu wéyee, ñu dool nag di sant kilifa, seen kilifa nga xam ne mooy leen yebal, ndax mënoo leen yebal feneen, mënoo leen téye, waaye am ngeen nag sañ yéen seen bopp ngeen ñëw seen bopp ngir leen yéen bëggal seen bopp li wut te wutukaay la. Kon nag noonu la ñuy sant ba di ko leen ñaan ngeen sant, di ko sant ci yebal sëñ bi leen yebal, di ko sant ci ndimbal yi nga xam ne ak taxawaay yi nga xam ne def na ko yëpp, di ko sant. Ginnaaw bu loolu ñu dikk ci suñu bokki bopp yi nga xam ne ñoom ñooy màggal di dalal ñuy màggal si. Sant na leen bu baax a baax seenu taxawaay, ndax ñoom it képp lay seen kattan lu ñu mën ci taxawaay ak jëf def nañ ko, te fu nekk fu ne fu kër Sëriñ Basiru nekk fu ne bokk yi fekk nañ ko fa ak seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen bëgg ak seen doyloo. Kon loolu noonu lañ sant leen ñaanal bu baax a baax. Loolu ñëpp ñu dellu maase ñaanal ki nga xam ne nag mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, gën koo dëgëral, dolli ko jàmm ak tal ba mu gën a mën a ànd ak yéen, ngeen nekk mu bokk nekk ci ginnaawam, ñuy liggéey liggéey mu jëm kanam. Jërë ngeen jëf, tubaarka sant.